Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Wa man tallaxa ku fase fa yambaxi dana yell la ñeel ko ay yu mattiha mu yóbbal ko. Boo fasee jigéen nag ba muy dem bëgg nañ nga seral xolam am loo ko jox ci alal, loolu nag yaay seet rek nu sa kàttan toll, fu sa mën-mën toll rek nga jox ko lu toll noonu. Wala yu ci bëri waaye def ko ci forcé, dañ la forcé ci faaw nga jox ko nangam ci alal. Wala ti jigéen ja nga xam ne lamee duxul wéetul bi ak moom waxad farada te dogaloon na can laxaa ñeel ko fala mutxata déet yóbbal laxaa di ko ñeel. Nee na bu dee kuñ la may koo xam ne jot laa wéet ak moom mukk te fekkam na nga waxal ko can, kon xam nga yoon nee na la boo ko fasee da nga koy jox genn wàllu can nga, kon genn wàllu can nga doy na ab yóbbal, du aajo ngay ko joxaat leneen ndax xam nga yow yóbbuloo ko dara, la ko may dong yem ci jotiwul ak moom dara, te waxal gi nga ko wax can tax na yoon ne faaw nga jox genn wàllu can nga, kon genn wàll bi koy jox doy na yóbbal, du aajo joxaat ko leneen boole ja. Wala lil muxtalixat du jaageenu ñeel aji summikoo, maanaam jigéen joo xam daa doyal ci sëy bi ba mu jaral ko fay la alal ndax nga may ko baatam, kooku bu dee dem mën na jox jenn alal ndax moom li mu bëgg am na ko muy tàggoo yow ba mu jaral ko sax fay la alal, kon kooku du aajo muy dem nga di ko jox dara. Wa in maata ndem faatu na xamil la ti bàyyi jigéen joo xam ne lam yafrid dogalutoon can laxaa ñeel ko wala mu yëbb ni te wéetutoon bi ak moom fa laxaa kon ñeel na ko almiraas doon nga wala sadaax te deetu can laxaa di ko ñeel. Góor buñ ko mayee soxna te wax nañ can nga na war a toll, maanaam su góor ko faatoo te jotiwul soxna si dara itam du tee soxna su boole yaar dana am can nga ñu waxante woon dam doon tam boole ci. Bu fekkoon ne góor ga daa faatu nag te fekk waxuñu woon genn can dañ ko mayoon rek yem ci, su góor ga faatoo tey doon rek yem ci te bañ a am ak can. Waaw, foofu rek la teqali boobu amee. Wala daxale doon ci wetoon na bi ak moom nag kaana kon nekk laxaa ñeel ko sadaaxul misli canuk kem in lam takun dem nekkutoon radiyat di gërëm bi shay'in ci dara maalumin dul luñ xam. Bu fekkoon ne moom góor gi laata muy faatu jotoon naa wéet ak soxna sa waaye waxlu ko woon genn can nag, xam nga dañ ne woon suñ ko ko mayee sëy joyal mooy waxuñu can wër te wéet ak moom te waxuñu ko can, waaye moom nag wéet naa ak moom te jotu koo waxal can, daal di faatu nag moom góor gi. Kon su boobaa dañuy seet li ñu can ay moroom jox ko ko, ndax wéet gi ñu wéet ak moom moo tax war na am can, kon dañuy seet li ñu can ay moroom jox ko ko te du ko tee doon nag moom. Bu fekkee wax nañ ba juboo can sàngam ne googa lañ koy jox moom. Wattu raddu def na sañ a delloo almaratu jigéen ja minal junooni ngir ak ndof wal jisaami ak ngaana wal baras ak sikki wa daay farji ak jàngoro yi pëy. Nee na buñ mayee nit soxna nëbb ko ca jàngoro joo xam ne moom xamu ko woon te ba mu ko xamee itam neexu ko, niki jigéen ñi daa amee ak ndof mbaa daa amee ngaana mbaa daa amee sikki mbaa daa amee ayib ca sawukaay ba, lépp ñu nëbb ko ko nag. Kon saa yu ko yëgee rek moom góor gi mën naa jékki-jékki génn ci sëy ba. Fa in daxala ndee wéet na biha ak moom wala mu yaalam te yëgutoon waddaa mu joox sadaaxaa canam nga war a jaxate mu dellu bi ci can nga xalaa abiha ci baayam ba. Su fekkee xës na joteeg moom faaw mu war koo jox can, waaye day delluwaat nag ca ka ko mayoon jigéen ji te wax ko sikk si kookaa koy remboursé can nga. Waaw, day jox jigéen tam ci delluwaat ci baay ba ko mayoon mu daal di koy delloo can nga. Wa kasaalika naka noonu in zawajaha ndéem maye na ko axooxaa mbokk mu góor. Ba tey bu fekkee càmmoñ bi moo ko may woon nga xam ne jàpp ne xamoon na sikk si da ko nëbboon rek, ba tey kon mooy remboursé waat jëkkër ji can googee. Wa in zawajaha ndéem maye na ko nag waliyun kilifa laysa bi xaribil xaraabati goog du aji jege ak mbokk, du aji jege ak jege ñaale, falaché kon di dara xaalis di ko ci war. Bu fekkee nag ka maye jigéen ja moom yoon moo ne ko yaa war a maye mu maye rek, waaye mën naa bañ a xam sikk sa ndax moom day kilifa bu sori mel ne doon baay bu ndaw, seeni baay rek bokk ñu ne ko yow yaa war a maye mu daal di maye ndax la seeni baay bokk. Kooku bu ci sikk sa feeñee Ba góor ga joxe can ndax fekk na mu jote ba noppi moo jigéen ja sax mën a wax ka maye woon ne ko yaa may fay, ndax kooku moom day kilifa gu sori mën naa bañ a xam loola ba cay kompaloo. Wala yekkoon waaye du nekk nag la xaañeel jigéen ja illaa rubu dinaar ndare kaaru dinaar. Waaye yooyu jamono itam soxna sa dañ koy jox gën gaa néewi can rek, benn jox ko kaaru dinaar mbaa ñett dërëm ci wax gën gaa néewi can, waaye dis ko jox can gopp loolu. Wayu axaru def na yeexe al mu'taradu gëtalee ci jote soxnaam sanatan diiru at, fa in waqi ak dem laal na mooy dem jote naa moom ci diiru at mi kon baax na mooy tontu ne. Wa illaa ndem jotiwut ak moom ci at mi furixa ko teqaleef bay naxuma seen diggante incha allah ndem soob na jigéen ja. Maanaam kuñ may soxna ci mu tële joteeg moom dañ koy bàyyeeg soxna sa diiru at mu nekk ak moom ba xam dana man joteeg moom déet. Su mënee ci diiru at mi kon loolu baax na, at mu matee nag te taxul mën na, bu neexee jigéen ja bu wéy rek si ànd ak moom ca noona ñu bañ a tàggoo, bu ko neexee itam nag ñu tàggale leen.
Bala noo jàll nu fàttalee ne sikk yi nga xam ne bu ko góor gi fekkee ca soxna sa te xamu ko ca woon te it neexu ko ba mu ko xamee, dana sañ a génn ca sëy ba te fay ko alalam. Ba tey kat fekkee ne jigéen bi moo fekk sikk yu mel noonu ca jëkkëram it te xamu ko ca woon it, daal di sañ a génn ca sëy ba. Sikk yooyu nag moo doon ak ndof ak ngaana ak siti. Ñu dolli ca benn rek mooy biñ dee jote jote góor jigéen am ca kuy génne xayta. Yent yooyu moom ku ko fekk ci ka nga séyal rek te xamoo ko ca woon rek da nga sañ a génn ca sëy ba. Dana waxoon nag ne góor gi bu fekkee xeet sikk yi ci soxnaam te ka ko mayoon di kilifa gu sori, mel ne seeni baay daa bokk rek moom kilifa ga maye moo jigéen ji, waaye mën naa bañ a xam sikk sa. Dañoo waxoon ne jëkkër ji du mën a dem ca kilifa ga naa ko fay ma laa defoon ci jigéen ji. La ñuy dollee leeral foofu rek mooy jigéen ji bu fekkee joxoon nañ ko can itam te wax ne jëkkër ji mënta dellu ci kilifa gu sori googee naa ko delloo ma saa alal, kon jigéen ji lañ ko joxoon bu fekkee ëppan na gën gaa néewi can, te waxoon naa gën gaa néewi can nu mu toll ca gannaaw, bu fekkee lañ ko joxoon ëppan na loola dañ koy nangu ba mu des gën gaa néewi can te delloo loolee mu ko ëppee jëkkër ji nga xam ne day bàyyi ndax sikk sim ci gis te amul ko ko mën a delloo alalam. Waaye nag jigéen ji faaw ñu bàyyee ko gën gaa néewi can ndax dañuy bañ jote gi ak moom am ba noppi te joxe su ko dara dara ci can. Loolu moo mën. Wal mafquudu ku ñu ñàkk, maanaam kuréel rek lañ jublu. Yudrabu def na sadd mooy def na sàkkal la ñeel ko ajalun ab arba'u sinina te mooy yenti at. Min yow mi tarfa'u ci bis ba dana yëkkati zalika loolee, dana yëkkati moom jigéen ji loolee mooy ba mu ñëwee ci àttekat bi wax ko ko. Wayantax yi tey jeex alkas gëstu ga xam fu walis ko. Nee na jigéen bu jëkkëram jekkee jekki dem te xamul ci moom dara, bu ko neexee toog di ko xaar rek bañ a dem ci àttekat ba, waaye dagam dem na te xamul fu nekk nag, bu ko neexee mu dem ci àttekat bi yëgal ko ne ko ah sama jëkkër day dem na te xamuñu fu mu nekk. Su ko defee àttekat ba li muy njëkk a def mooy def ay gëstoom ba xam dana xam fu mu nekkam déet kenn man manam. Su gëstoo nag bu gëstu ba jeex te xamul ci moom dara nag, su jigéen ja nangoo mu daal di koy àppal délai 4 at. Ci kaw nag jëkkëram ji dem bàyyi na fi dund, bàyyi na fi fu mu dëkk, te it wóor na ko ne moom jigéen ji ragaluta mooy yàlla, te bu ragalee mooy yàlla moom say boo ñu fase ko mu wutiwaat jëkkër. Su fekkee jëkkëram bàyyiwu fi dund mbaa fu mu fàttu te loolu mën koo muñ ba tey noonu kon dis ko towloo 4 at yooyu. Waaye ndegam daal jëkkëram moom bàyyi na fi ab dund ak fu mu fatu fu mën a nekk te moom mën naa muñ, kon dañ koy àppal diiru 4 at mu toog xaarandi jëkkëram ba am. Su ma tax taddu topp dana xiddawu kaa iddatil mayiti lu mel ne idday ku jëkkëram faatu. Su 4 at yi matee nag moom te jëkkër ji ñëwut, Ñu ne ko kon léegi iddawul idda yi ku jëkkëram faatu, daañu leeral ku jëkkëram faatu na muy iddawoo. Te su boobaa ñu wax ténj muy ñaawlu da koy defaale boole ca. Summa tatazawwaju, topp dana sëyiwaat insha ndem soob na ko. Bu idda ji matee rek mu daal di mën a wuti jëkkër. Wala yuurasu defu donn maaluhu alalam moom kookee xataa yi atiya ba te dikkee xale ci moom mina zamaani ci jamono maa loo xam ne laa yaishu du dund illaa mislihi ba ci am kemam. Maanaam nag dañoo may jigéen ji rek mu toog 4 at daal di iddawu mën a wutiwaat jëkkër, waaye taxul na ñu mën a dogu ci ne jëkkëram faatu na. Kon jëkkëram alalam fi lañ koy bàyyi, kenn du ko miraas, lu may dañoo seet ne ba mu fi bàyyi ko léegi daal ku ko seet fi dundu jullit ëpp a toll àgg na ca. Am nañu wax 70 at, am nañu wax 80 at. Kon dañuy seet ba muy dem fa mu toll woon ci dund ak lam ca teg boobaak léegi. Fekkee teg nañ ci nag loo xam ne ko seet boole ko loola dana war a mat 70 ci waxi ñenn ñi mbaa 80 at, ñu mën a jàpp ne kon léegi nekkatul di dund, doora miraas alalam nag léegi. Suñu nee day dem ca àttekat ba wax ko ko, ci jamono yi daanaka li ci ëpp àttekatu jullit du fa nekk. Kon day dem ca kilifa jullit ga nga xam ne moo fa nekk, mbaa mu dem ca mbooloom jullit ña, mbooloom jullit ña seet kenn ci seen biir féetale ko mbir moom mu lijjanti ko. Ba tey li nu wax ne bu 4 at yi matee mu iddawu iddawu ku jëkkëram faatu, mën naa daal di wutiwaat jëkkër. Waaw, su wutiwaatee jëkkër ba noppi nag jëkkëram joojee feeñ ñëw mbaa ñëw waaye xam nañ ne ma nga ca béréb sàngam ci dund, mbaa boog faatu na waaye bi muy faatu daa fekk jigéen ñi toll ci biir idda ja dong, kooku am na teqale. Des koy topp nag, waaye takk-takk bi gën a gaaw rek mooy nga jàpp ne daal su fekkee ne jëkkër ji ko mayaat jotewut ak moom dara, mbaa boog jote naa ak moom waaye moo ko tey xam na ne jëkkëram joojee feeñ na mbaa ma ngay dund ak yu demee noonu, kon dañ koy delloo jëkkër ju njëkk ja. Waaye nag jëkkër yi ñaareel ji bu fekkee takk ga mu takk jigéen ja yoon gis na ne takk bu wér la, te it dem na ba wéet ak moom te xamutoon dara ci jëkkëram ju njëkk ja, kon dañ ko koy bàyyee moom jëkkër yi ñaareel ji ku njëkk nga xam ne ñàkk na.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.